Nabou Dash mu ngi seetaan. Nga ne genre Nabou Dash bi ñoo la arrangé parce que Amina boo koy katt doo sentir dara. Nga ne mais Nabou Dash dafa tatouage, dafa mool, te moom buy live yow ngay live. Après dinaa ñëw si cagnotte pour yaayu Malick Naar. Foog ñu organiser ko cagnotte, maire bi ñu sang ndey daram bi mu set wicc nag mu xees. Foog ñu wutal ko cagnotte, maire dof, maire mataate. Nga ne Amina Poté boo koy katt sarab ndeem doo ko sentir. Xees boobu muy wane dafa xees, filtre la si TikTok bi. Yaram bi yëpp ay picc, xeesal ba katt ndeem, datam bi yëpp forox. Nga jëli di Amina kii Nabou Dash. Jour bi ñuy wax man ak yow ak Nabou Dash appel vidéo, xaw ma noo def rek ba Amina Poté dugg, nga jommi. Amina Poté jékki-jékki ne Nabou Dash na nga def, fekk boobu Malick mu ngi bëgg doxaan Nabou Dash. Lii du ko weddi Amina Poté, du ma ko fenal si lii. Amina Poté fàttalikul. Amina Poté, Nabou Dash man dam lay seetaan fépp, parce que ñemewul Nabou Dash, parce que Nabou Dash ku ko xamul dégg nga ko, day dégg sa ndey. Boobu sa jëkkër mu ngi bëgg katt ndeyam, jël Nabou Dash pour takk ko, pour doxaan sa ndey, bule sa ndey. Pour bule sa ndey, parce que nee na Nabou Dash nu mu mel reewande bi, genre jigéen yooyu la bëgg, parce que moom dafa réew, dafa bëgg jigéen bu réew bu toog si live jékki-jékki mu téye fii. Mais Nabou Dash ne Kali kii arrangé wu ma, kii dafa bew, kii du sama genre. Barki alxuraan. Benn jour ma toog fii ay 6 heures du matin rek, mu jékki-jékki dugal ma appel vidéo, parce que mu ngi doon woo Nabou Dash, dugal ma si appel vidéo, ma dugg rek, mu jékki-jékki di bandi bandi lu quoi, saaga Nabou Dash, ne ko eh kattal nday mi yem. Nabou Dash quitté appel bi. Ma ne ko mais loo mën a sekk ak Nabou Dash, man bu ma duggee par respect waroo ko saaga sama kanam. Nabou Dash yónnee ma audio bi, déglul, déglul. Nabou Dash yónnee ma audio bi, déglul.
Kali, je suis désolée de, man mënuma wax ak kii quoi, ay saaga ndey ak yooyu noonu, franchement fekk ma ko ak kenn. J'ai pas l'habitude di wax ay nit ay genre saaga ak affaire yooyu noonu, même bu dee day kaf sax, man kafewuma loolu, voilà.
Du dégg nga, je vous ai mis des preuves, non? Fajar woo na Nabou Dash vidéo boobu, jabara mu ngi nelaw. Kon xam nga Amina Poté, Malick Naar bëggul sa ndey, parce que bu la bëggoon du woo ay Nabou Dash ak xale bu jigéen boobu kër ak audio yi génn ak sama benn modératrice bi nekk fii. Tey laay ñëw toj sa data ndey, Malick Naar. Yow yaay caapataat, yaay ñàkk jom. Xoola muy jaay ma fitan saaga jigéen, parce que da koy def Amina Poté, parce que keroog boobu dafa woo Amina Poté, jékki-jékki gars yi jote, mu ne Amina Poté damay dëgg sa ndey. Amina Poté ne ko sa diggi lëfal ndey, yaa toj sa cottu datab ndey. Yow Amina Poté, jigéen di toj sa data ndey, mero man may xar sa job bu ndey, nga ne da ngay mer. Sa yaay gii na xam ne Amina Poté mu ngi cott cottu datab ndeyam chaque jour. Amina Poté mu ngi toj sa yaxu data ndey. Yaa ñàkk jom, Malick Naar, sarab ndey. Lii du jàmm. Sama gaay yi, ku mën a liggéey tas toj liggéey bii. Barki alxuraanul karim, billahi ak weeru koor gi. Amina Poté mu ne ko damay toj sa diggi yaxu datab ndey, Malick Naar. Barki salatul fatiha. Ma ne ko hey Amina rek lee. Mu ne Kali bu saagee sama ndey ma toj cottu ndeem. Malick ne pëy, ne ko waa jeex na, waa jeex na, jeex na. Amina Poté du jël alxuraan teg ko ci loxoom, taal live am ne Kaliphone lu muy wax amul. Barki salatul fatiha, bu ko defee ma toj sama TikTok, tëj sama TikTok. Malick Naar rek moo njëkk saaga ndeem, Amina fayu. Billaay wallaay taalaay, barki alxuraan dafa am fulla nag. Malick Naar góor jigéen la, góor jigéen. Naka ngay takkee jabar muy tibiri bi sa data ndey, nga noppi? Léegi say doom ñëw fii wax lu ñu leen naqari, nga bëgg toog naan da ngay saaga. Te yow chaque jour ñu toj sa yaxu data ndey sa biir kër, kooku nga koy jëndal or, muy xar sa jobbu ndey, di namp sa réglu ndey chaque jour. Non, Malick Naar, ñàkk nga ndeyam jom, yaa toj sa lëfal ndey. Nga yaakaaroon ni loolu Danga koy def kii di Nabou Dash. Nga dugal vidéo di saaga. Déglul Nabou Dash.
Kali, je suis désolée de, man mënuma wax ak kii quoi, ay saaga ndey ak yooyu noonu, franchement fekk ma ko ak kenn. J'ai pas l'habitude di wax ay nit ay genre saaga ak affaire yooyu noonu, même bu dee day kaf sax, man kafewuma loolu. Voilà, donc moo tax kiiwuma, continuer wuma conversation bi, dégg nga.
Maa ngi ñëw. Nabou Dash mu ngi seetaan, dina xam. Xool leen fii, xool leen fii, xool leen fii, xool leen fii, xool leen fii. Tapote leen live bi, may leen ma tuuti. Xool leen fii, xaaral ma ñëw. Lii lan la ni? Du Nabou Dash? Nabou Dash, maa ngi moom suñuy discussion muy reetaan. Gisoo Nabou Dash? Gis ngeen, gis ngeen sama discussion ak Nabou Dash bëri na, mais xool leen fii lu ma Nabou Dash yónnee. Xool leen, daf ma woo appel 8 minutes. Xool leen capture bi mu may yónnee. Gisoo, pour wax ne mag Malick Naar woo na ko. Xool leen fii, gis ngeen, dafa capture appel moom Malick Naar. Xool leen, gis ngeen, mu capture ko. Lan la bind fii? Poté Naar. Xool leen, mardi 7 janvier. Gis ngeen, appel vidéo manqué. Malick Naar moo ko woo appel vidéo. Gisoo, gisoo, Nabou Dash ne ko ay just me, xaw ma yu call, xaw ma lan, call me big, xaw ma lan, peut-être am lu mu ko yónnee appel uni. Xoola Malick Naar, appel de groupe, maa ngi woon ci appel bi. Gis ngeen, gis ngeen appel vidéo, Malick Naar koy woo. Gis ngeen appel vidéo, gis ngeen appel vidéo, gis ngeen. Xool leen de, xool leen lii lan la, appel vidéo manqué. Gisoo Malick Naar toj yaxu data ndeem bi, sëgg rek ci amin kii di ko woo Nabou Dash, Nabou Dash, Nabou Dash. Du gis ngeen léegi kii ana fu mu nobee Amina Poté? Ana fu mu nobee Amina Poté? Mu ngi nii, Poté Naar la ko Nabou Dash bind tur Poté Naar. 7 janvier, ñu ngi si lan? Mars. Xaaral ma defaat ni ndànk ngeen déglu pour ngeen xam ne Nabou Dash ay wax ni balaa nga ne est-ce que Nabou Dash la. Xoolal fii, Nabou Dash sax moo ma audio fii, déglul.
Kay, ça va? Bu ñu la yónnee xaalis ci application Nala bi, noo koy récupérer we?
Gis nga ko? Kon xam ngeen voix Nabou Dash la. Pour kan moo ne est-ce que Nabou Dash la? Xam ngeen Nabou Dash mu ngi naan bu ñu leen ne application naa la, ma ne ko ça va, Orange Money nga koy récupérer. Mu ne ok, c'est bien. Gis ngeen, xoole rek, déglul fii.
Kali, réseau bi la, maa ngi lay woo, jàllul de.
Kon xam ngeen ne Nabou Dash la.
Woo ma.
Gis ngeen, xam ngeen ne Nabou Dash la. Waaw, gis ngeen mu may woo appel vidéo, lii maag moom la mu may woo. Gis ngeen, bu may wooy si Malick Naar bi la may wax. Gis ngeen, kon pour mu leer leen, après ma jékki-jékki ne ko je suis en live, yónnee ko sama lien. Mu ngi noonu. Gis ngeen, ba may dal si ñoom Malick Naar, mu ngi may naan s'il te plaît arrête, tu es un grand monsieur, s'il te plaît arrête waaye please. Si la ma woo jour boobu mooy ba may njëkk xuloog ñoom. Gis ngeen, si la ma woo jékki-jékki di ma yónnee affaire di supprimer. Mais y a d'autres bagages fii, Nabou Dash du weddi. Mais xool leen fii rek pour vous dire. Kon gis ngeen Nabou Dash capture bi, gis ngeen fii dafa xool sama statut ma dugaloon naan statut ma Nabou Dash reetaan 14 janvier. Mu jékki-jékki mu ree, mu woo ma, kii ma, mu yónnee ma capture bi ne ma Kali xoola, Malick Naar moo ma sonal. Gisoo, xoola, xoola appel en absence exact fii, Malick Naar moo ko woo 19h54, appel vidéo manqué. Gis ngeen, appel manqué, Malick moo ko woo, du Nabou ko woo. Liir la anglais la nag. Nabou ne ko xaw ma ay just my call, call me big, xaw ma lan. Yéen a ngi gis Malick woo ko. Gis ngeen, si la ma dugal appel de groupe, appel vidéo, appel vidéo, appel vidéo. Léegi Malick Naar bu tojee yaxu datam ndeem di bëgg woon ni que dafa nopp Amina Poté sama jabar ku ko laal. Te bii laa leen war a gom si Nabou Dash bi. Am na d'autres, y a d'autres. Kii góor la, Malick Naar góor la. Yow nga ne Amina Poté nga bëgg, te jamono jooju Amina Poté mu ngi ëmb ba 10 janvier. Kañ la Amina Poté am doom? Jabar jee ngi ëmb ba katt ndeyam, muy tal di wuti ji ay jigéen fële di appel vidéo. Kon gëmul man mënuma ëmbal sama jabar mu nekk ndeyam si huitième mois wala neuvième mois, ëmb ba 10, ngay woowi ñeneen.
Xaaral ma jël kii.
Boo bëggee sembler, puisque léegi ma dugg liggéey quoi, moo tax xam nga dama toog mind sama business.
Waaw.
Ma jékki-jékki ma dégg ko mu tudd sama tur ci live fu Adamo.
Daa tudd sa tur.
Mu ne waaw, dafa bi balaa muy wax na waaw, dafa wax Nabou Dash, mu ne waa mu may booleeg ñoom Fulaani. Ma ni non, Malick.
Man de tuddaguma turam. Léegi waxal nan ngeen xamante yéen ñaar ak fu mu la bindee message TikTok.
Booy wax sa wax, da ngay wax ni mu demee, ndax man kuy réew barke Seydina Mohamed man ngay jàppale, parce que xëy na xamoo leen ma. Amérique la nekk, maa gën a Malick Naar réew 15 yoon. Waru woon nag ma sa mentionné sama tur. Malick Naar, yow yaa jël sama photo jox ko Kali.
Non, avant muy jël sa photo, ñëwul sa TikTok bind la message pour jéem la doxaan?
Waa, bind na.
Après mu jël sa photo yónnee ma ne booy bi kan la? Ma ne ko kii sama xarit la. Mu ne moom laa bëgg doxaan. Fu mu nekk? Ma ne ko Amérique. Mais booy bi dafa réew, moytu ko. Mu ne non, foog ma doxaan ko. Ñëwal leeralal.
Ok, léegi xam nga bi nga ma ko waxee, ndekete moom bind na ma ay 4, 5 jours. Message yi maa ngi ko yore. Mu bind ma, man si laa gis message yi, man ko am sorry, man gisuma woon sax say message. Yow Kali, bi nga ma waxee lan laa la wax? Man la man du ma génn ak Malick Naar. Du loolu la ñu waxante? Ma ni la puisque man xam naa sama bopp, man du ma jigéen yooyu nga xam ne da nga leen di iri, di leen yóbbu, di leen may xaalis. Non, non. Malick
Léegi waaw, boo paree. Fu mu la bind message TikTok li mu ngi foofu ba léegi du?
Maa ngi ko yëpp, maa ngi ko yore.
Yónnee ma ko pour preuve, comme moom moo jékki-jékki ñëw sa TikTok, noonu lay nekkee si TikTok bi, day doxaan ay jigéen.
Kon let me, and Malick, let me tell you something. You
Day topp ay jigéen ñu bëri. Salut, tu es belle, je peux avoir ton numéro?
Dama war a
Sa data nday yu bëri des na. Expliquer ñëw.
Malik, Malik, listen to me. You should have never fucking mentioned my name.
Non, bu la anglais bi balaa TikTok dina andi problème. Waxal nu mu demee.
Ok, sorry. Waroo woon sama tudd tur si Adamo di fen. Kali ñëwul ni la kaay ma may la Fulaani. Yow yaa jël sama photo yónnee ko Kali ni Kali gel bi dama ko kii. Bi ma ko Kali waxee, ma ni Kali doy na sëkk ak barke. Le lendemain nga ñëw di woo ma vidéo call. Yàlla def ni man dama doon sax nekk di toxu. Nga wax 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 yu bëri yu nga xam ni du ma ci dugg, ndax man jigéen laa. Li nga wax ci Amina yëpp du ma ci dugg, c'est pas important. Yow Malick, dégg nga bi ma la làkkee naar, lan laa la wax? Ma li la Malick, kii jigéen la, dafa ëmb, xëy na hormones yi moo tax.
Léegi Tegal foofu sa baaraam, tegal foofu sa baaraam, parce que tey sutur amul. Ba Amina ëmbee ba diis si la ñëw di Fulaani ne ko man ni ma la gisee yow jigéen bu mool nga, dama la bëgg a takk, parce que Amina bi daal xam naa bu amee doom foog ma fase ndeyam. Xam nga du jigéen bu baax, du kii doyuma. Waaw, yow gis naa la si live Kali, doy nga ma, yaa ngi Amérique, après mën naa la yor. Booy bi ne ko man fi may dëkk yow dëkkoo fa. Man Amérique def naa fa plus de 20 ans. Muy yàq Amina. Moo tax kii nee na bëggul wax li mu yàqee Amina, mais man damay wax parce que kii wax na ma lépp. Malick, yaa toj sa lëfal ndey.
Kon
yaa xam sa yàqu data ndey. Yow foo bëggee Amina?
Booy jaay réew doo ma ko jaay, ndax Mauritanie laa dëkk, aw ma lu may duul. Man jógewuma ci Vaxuur ku ba kii. Si tu connais pas Fulani, dellul Mauritanie nga laaj kan mooy sama yaay ak kan mooy sama papa. Man damaa juddu tedd, namuma daraay góor. Amul benn góor bi wax Irina Fulani may ko xaalis. Social media bi façon kilifa bu ne doxaan na ma, lijjantiw ma leen. Xam nga man lan laa xam? Xëy liggéey, toppatoo samay ñaari doom yi ma Yàlla may. Kon Malick, booy duul say duul ba dugg ci Fulaani, Adamo moomu laa la wax, laaj ko kan mooy Fulaani. Kon si tu connais pas Fulani.
Continuel de, maa ngi ñëw parce que des na yeneen dossier, maa ngi ñëw.
Sama xeesaay gi bu mu leen trompé ba ngeen yaakaar ne Fulaani mi dafa tooy. Kon Malick, booy duul sa duul, man Fulaani mi génne ma, ndax woo nga ma fi vidéo call, paas ma Amina, paas ma Amady Badiane. Amina dégg na li ma ko wax en tant que jigéen. Toog leen ngeen sëy seen sëy, ngeen suturaal seen bopp. Yow Malick, ñaata yoon laa la conseil? Du benn du ñaar. Làkk naa la tukulóor, làkk naa la naar, ni la Malick arrêtel. Yow Malick, yaa tax ba man ak Kali ñu jote ba ma retiré sama modérateur, ndax dama screenshot sa photo. Yow jour boobu yëpp yaa ngi ñu ngi wax, maa ngi nekk di toxu. Yow bi nga may wax, xam nga ni downtown Dallas laa dëkk. Ñëpp xam nañu downtown Dallas fii. Ku yoru xaalis, yoru crédit bu baax, doo ñaf ndeyam dëkk foofu. Kon man seen yii nii da ngeen ma ciy génne. Man ku ma dugal ci guerre, barke Seydina Mohamed, di nga bëgg guerre bi nga génn ci mu tëla. Man kuy jaay réew, yow Malick Naar, xam nga kan mooy sama papa? Demal Mauritanie nga laaj ci kan mooy colonel diw, nga laaj ci doomu diw mooy kan.
Léegi tëjal sa micro, tëjal sa micro tuuti, maam lu ma leer.
Man kay Kali maa ngi dama war.
Bul wàcc, may ma tuuti rek. Xam nga man déglu ma lu Malick wax si Adamo di duul noonu. Man maa toog sama WhatsApp, Malick jékki-jékki envoyé ma photo xale bu jigéen bi di Fulaani. Kii TikTok rek laa ko xamee. Mu ne ma xam nga booy bi? Ma ne ko waa, kii sama modératrice la.
Mu ne ma yii booy bi mool na de, tooy na de. Ma ne ko yii, elle est très belle, mu ngi Amérique. Mu ne non, booy bi foog ma jël ko.
Malick Naar moo may woo di ma saaga. Yow Malick Naar, aw ma sa jot, dama nekk di gontu Malick Naar.
Wuy ma, defal mode déranger, mu lay woo di saaga, dëgg bi yëpp dañuy feeñal.
Malick Naar nee na yow américain nga, da ngay jaay réew. Daa xam ni man 24 ans laa def ci dëkk bi. Suba nag laa nara teppi sa dëjëw nday, yow Malick Naar.
Merci.
Li nga duulal Amina yëpp dinaa ko wax.
Merci.
Yaa ngi understand? Bi Bi ngay dem di jële bi jëli garabu Amina yi mu koy diw ci taatam yooyu, man da nga ma doon woo di ma nettali bi ngay jour bi ngay yuuxu doo.
Merci. May ma foofu, may ma foofu, may ma foofu. Waaye di nga ma may mooy li mu leen doon wax Malick ba muy doxaan Nabou Dash di ne Amina bajo bi day xasaw ak day xeeli, day xeeñ. Amina sentiru ko. Kii ñëw na wax na ko loolu, day jëndi ay garab pour taatu Amina yi. Mu woo kii appel vidéo di ko woon naan I am sorry, dama sonn sottu ndeyam data boo xam ne tout le temps da ngay frotté sarab ndey lii. Kii bëggutoon wax, mais Malick ko koy wadi ko saaga kattal ndeyam lépp ubbi.
Kali, Kali, may ma, dama war a dugg. Bu ma duggee damay liggéey, suba laay wàcc, du ma mën a waxaat, s'il te plaît. Yow jour bi ngay yuuxu doomu Amina, lan laa la wax Malick Naar? Di ma la Malick kii xale la, bu ko yuuxu ak yeneen ak yeneen yi nga wax Amina. Yow Malick, ma lay conseil guddi ak bëccëg, yow da ngay jaay appartement luxe. Malick, yow bi nga ma wooyee, gis nga fi ma dëkk, dama jóge foofu dem ci beneen fu gën a foofu. Man boo duggee si man Malick Naar, ma teppi sa lafal ndey. Yow Mauritanie la ñu nekk, dama laaj kan mooy colonel Bapaté, nga dem laaj kan mooy Leila Aydara Mauritanie. Yow yaa ma xamul. Yow alal fii la katt sa ndey dab la. Man dama ñëw États-Unis indi ay dollar ba mu fees dell di dawal bi ma amee 16 ans. Mauritanien ñu ngi nii, duñ ma weddi. Ku nekk Mauritanien rek yéegal. Sama génération laa wax de, ñi ma xam dëgg-dëgg, ku ma ci tuddoon teppi naa sa lafal ndey. Yow Malick, yaa ma xamul, xëy na danga ma xamul moo tax. Man sa yooyu boo ma ci dugalee, États-Unis la ñu nekk, teppi sa dëjëw ndey. Yow Malick laay def sa duul yooyu. Yow Amina, chaque guddi ngay dem di jëlee ay garabam di ma wax waa sonn naa garab yi nii, Amina dafa bon, Amina lu ne nga wax ci Amina. Ma lay wax Malick, arrêté li ngay def, nga jaxase ma fii ak Kali ba ma mere Kali. Yaa ngi indi sa ba man ak Kali ñu jote, ma retiré sama modérateur. Mais bi ma demee ba xam ni duulkatu ndaanaana, tu es un narcissiste. Yow Malick, narcissiste nga. Yow da nga yaakaar sa chicken change yu ñàpp ndeyam. Yow yooyu boo koy woon, da nga koy woon jigéen bu xiif, mais pas man mi nekk ci dëkk bi yàgg fii. Nam balaa may jóge dëkk bi nekk Mauritanie, sama yaay di jooy or. Kan moo xamul Leila Aydara ci Mauritanie? Kan moo xamul Leila Aydara ci Mauritanie? Man boo duggee si man laa wax Malick Naar, je vais foutre mon pied dans ton anus. Est-ce que dégg mu baax lim lay wax? Yow yaa tudd sama tur Adamo moomu yabu ma. Adamo ci boppam boo ko laajee kan mooy Fulani xam na. Man boo duggee si man, ma teppi sa dëjëw ndey. Yow Amina, liñ la waxal yaa ko wax, yaa ko wax. Doomu dëjëw ndeyam bi nga may woo di ma napp. Yow da nga yaakaar ni yow Malick ñi ngay woo, yow Malick aw ma sa jot puisque sama heure jot na. Waaye bu subaa bu ma wàccee 6 heures du matin ba Kali ba suba damay gontiwaat. Waaye Kali, taala sa live teel, dinaa génnee preuve yi, génne yëpp. Daa xam ni yow Malick Naar dugg nga ci gaal bu bëri vitesse. Maa la gën a réew aller retour. Demal laajte ma sama génération, woowal sama génération nga laajte leen kan mooy Amayel Dia. Daañ na li kooku nokk na góor, du benn, du ñaar, du ñett. Xëy na yow yaa ma xamul, yow yaa ma xamul. Sama temps boo nekkoon Mauritanie di ma jaay, sama papa tëj na sa lëfal ndey du benn. Man kenn ñemewuma loon laal. Xam nga yow Mauritanie da nga xëy di souffrir. Man oto SG laa doon dawal, benn policier ñemewuma laa, ndax colonel doomu colonel diw lañ lay wax. Man boo duggee si man, ma teppi sa dëjow ndey. Yow Malick, yow loo am sa puxus luxury appartement bu katt ndeyam New York boobu ngay nax nit ñi ay lii dama yéeg élevé de. Loolu yow la tiital, pas man. Ndax bi nga ma woowee gis nga bu baax fi ma dëkk ba nga laaj ma ñaata lay fay par mois. Man boo duggee si man Malick Naar, xoolal, teppi sa dëjëw ndey laa def. Maa la gën a réew aller retour. Man munoo ma sosal cottu ndeyam, munoo xamaloo ma dëjëw ndeyam. Yow sa genre yi dinaa nekk ak ñoom. Wala yow ban góor moo ñeme wax ni doxaan naa Fulaani ni ko kaay ma iri la fii? Man duma genre jigéen yooyu, puisque alal tiitalu ma, xaalis tiitalu ma. Dama judd fekk sama famille tedd. Yaa ngi ende seen. Xëy na yow yaa ma xamul Mauritanie googu. Demal nga gëstuwaat bu baax man maay kan. Man boo duggee si man laa wax Malick Naar, di nga xam ni dugg nga ci gaalu Karaba la sorcière. Teppi sa dëjëw ndey Mauritanie ba Gabon, doomu lëfal ndeyam. Yow yaa mentionné sama tur di duul. Man du ma faral Kali ci dëgg. Kali bu nekkul ci dëgg du ma ko faral, mais yow yaa mentionné sama tur di duul. Nga ni Kali moo la may Nabou Dash, may la Fulaani. Du dëgg. Yow yaa jël sama photo jox ko Kali di ma doxaan. Ma ni bëgguma.
Malick, yow sa mbali sa bëgguma, ndax góoru duulkat nga, doo suturaal jigéen, da nga mën a fen, da nga mën a duul. Yow bàyyi woo kenn, Malick Naar, bàyyi woo kenn. Jour bi la Sidi Diop di la woo di la ñaan xaalis, maa ngi nekk jour bi ngay woo Rox, maa ngi si live bi di déglu ak yeneen ak yeneen.
Même ba ko Wally Seck di woo, ba ko Wally Seck di woo pour jubale ko Amina, boobu daf ma woo ne ma déglul Wally Seck. Wally Seck di ko ne fils lan la.
Kali, maa ngi dem liggéey.
Mu ngi woo keneen.
Maa ngi dem liggéey su
Demal liggéey, dinaa leeral lu bari am
laay wàcc bu subaa. Malick, maay tepp sa dëjëw ndey ci internet.
Merci. Lum la woo rek, enregistré ndeem, dem police Amérique nga toj yàqu data ndeem. Yow américain nga, am nga passeport américain. Moom na wane passeport.
Dafa ñëw di leb ay xaalis di dugg, man dollar lañ ma tegal sama loxo ba mu fees dell bi, wutal ma visa nag. Amul benn ambassade Mauritanie, ñu ngi may dégg, amul benn ambassade si dëkk bu sama famille di dem doon wut visa du ñu am. Yow yaa xamul kan mooy Fulani, sa dëjëw day sa ŋaam yi di mel na carpetu muus.
Merci. Gagné nañu bureau yëpp. Demal chéri Coco, demal, demal liggéey, le travail d'abord. Mënuma nekk chômeur, yow it nga nekk chômeur, liggéeyil. Waaw. Fulaani jabaru Kali, kaay leen ma tegal leen lu neex. Maak Fulaani bi xuloo woon nanu ndax ndeysaan fi ma tegoon Malick. Kaay leen ma expliquer leen. Dama toog sama WhatsApp rek, Malick yónnee ma photo gel bi, ne ma Kaliphone, xam nga gel bi? Ma ne ko kii day ñëw sama TikTok tout le temps, day tapoter di partager, def naa ko sax modératrice. Fulaani la tudd, mu ngi Amérique. Mu ne booy bi mool na de. Ma ne ko ah, romb na mool kay. Mu ne kii ñii ñoo ma arrangé quoi, gis naa ni taay fii na, xees na, mool na te xeesalul. Ma ne ko naar la. Mu waaye kii sama mbokk la, man Amina foog ma toj cottu ndeem, foog ma bule ko, waaye ke man katt naa ndeem, sonn si jënd ji ay garab ngoon bu ne katt ndeem garab pour data sarab ndeem muy yàq jabar ji. Ma ne ko ah, yaay choisir de. Mu dem le lendemain, ndek bindoon na Fulaani TikTok: "Salut, ça va, danga ma neex, sa numéro laa soxla." Barki yonent bi, ba léegi jox ma ko numéro Fulaani. Na génnee WhatsApp am mu wane Kaliphone moo ma jox numéro Fulaani, amul. Te Fulaani dina génnee preuve, Malick moo ñëw ne ko bonjour, si loo ne, laaj ko numéro, lépp day leer. Fulaani capturé na ndeyam lépp, bu ko supprimer sax da koy am. On va montrer pour Amina Poté gis, ay mbokkam gis, sénégalais gis, àdduna gis. Du ma sosal nit. Mu dem ci Fulaani bind ko TikTok, ndeke Fulaani ba mu gisee message bi def na presque 5 jours. Mu laaj numéro Fulaani, Fulaani jox ko numéro, parce que comme Fulaani gis na Kaliphone di ko andi fii ne ko baax nga yooyu, Fulaani jàpp nitu Kali nitam la, mu jox ko numéro. Si noonu mu woo appel vidéo Fulaani, Fulaani décroché, daal di koy capture. Boobu mu ngi fu muy liggéey, xam nga rek di bandi bandi lu fii maay chef bi, fii maay lii. Booy bi tamit nandite la, capturé ndeem, enregistré ndeem, ñëw ci man, yónnee ma ko sinap, ne ma Kali, sa waa ji de dafa ñëw, nee na dafa baar de ci man. TikTok laa dem gis ay message am. Ma ne ko waaw, yónnee na ma sa photo kay, kii yónnee na ma sa photo WhatsApp, sama WhatsApp, di ma laaj ndax xam naa la. Ma ne kon yàqamte na, dem na ba TikTok bind na la message ba woote na la. Mu ne woo na ma rek, yónnee ma seen vidéo yi capture yi sama sinap. Mais Fulaani xam naa ko par nii laa ko xamee, wax dëgg fa Yàlla. Ma woo ko moom Malick, ma ne ko Malick, mu ne ma naam. Ma ne ko fais attention, xale bu jigéen bi di Fulaani nga yónnee moon ma photom démb. Mu ne ma waaw. Ma ne ko yónnee na ma yéen ñaar seen discussion démb ba capturé na la, enregistré na la. Moytul gaayen, moytul sama gaayen nga, moytul, moytul jigéen ñi, moytul de, def si ndànk. Mu ne def ma kii, xaaral, Amérique laa nekk fii, amuñu droit enregistré nit pat. Ma ne ko defal ndànk, parce que sama modératrice la, nii la ñu xamante. Am na noo koy waxee rek, maa ngi moom dinañu réeru, day na maa ko fen te bëgguma loolu tam la jàpp comme frère. Je t'estime, mon frère. Mu ne non, du ma ko wax dara. Ma ne boo gisee appelam di dugg, bu ko jël, parce que enregistré na la, yónnee na ma affaire yeegi nii. Mu ne wax nga dëgg. Ma ne ko moytul, méfie-toi, bëgguma nga am défaite, parce que boobu man je suis franc, nit bu ma wa. Pourtant mënoon naa faral Fulaani bi xam ne kii, mais comme gis naa Fulaani enregistré ko, capturé ko, ma bañ Malick am défaite, wóorul. Kon bu doon maa ko wutal gel, est-ce que dinaa ëlbatiku damay dem si Fulaani ne ko lekk ko xaalisam nga may sédd? Déglul de.
Malick woo Fulaani, commencé ko dal. Non, commencé wu ko dal sax. Après Fulaani expliqué na ma ne yow Fulaani, liñ doon wax démb danga ma enregistré, xam nga Kaliphone bëggul suñu diggante ñun ñaar, xam nga, parce que Kaliphone gis naa ni dafa soxor entre ñun ñaar, parce que mool nga te xam naa ni bëggul a yéene sa wërsëg. Maa ngi Amérique, Amina moom mu am doom rek ma bule ndeem quelque temps ma takk la, parce que yow yaa ma arrangé, Mauritanien nga, yaa ngi ci dëkk bi, maa ngi ci dëkk bi, dégg nga anglais, xees nga, mool nga, boy bu ndaw nga, wax yooyu. Xoola Fulaani dama ko defoon administrateur, mu jékki-jékki quitté administrateur bi, dem Snap bloqué ma. Ma xam ne Malick Naar am na lu mu wax Fulaani te dama ko waxoon bu ko wax, moom laa doon sauvé. Ma dem sama WhatsApp, gis Fulaani bloqué wu ma, ma ne ko bloque moi sur WhatsApp aussi. Mu daal di may audio moom Fulaani ne Kaliphone, man je t'estime, tu es mon frère. Naka laay waxee ak yow, yónnee la enregistrement photo ak Malick Naar, nga ëlbatiku di ko wax Malick Naar? Man capture ma la enregistré pour lu ñaaw, xaw ma lu ñaaw. Ma ne ko man mii ku def yooyu, xam nga rek rus naa tamit boobu instant. Boobu instant rus naa, tool naa ni zéro. Tool naa ni zéro. Rus naa parce que gàcce la loolu. Fulaani nekk sa jigéen di la tapatel, di la partager, mu ñëw wax la dara nga ëlbati ko waxi Malick, affaire bi Malick dem waxi nga cóolle, ma rus. Te pourtant dama ko defoon en tant que dama ko jàpp nawle frère, te dama ko ne moytul jigéen ñi. Parce que alxuraan déggoo ma de. Mu jékki-jékki ma woo Malick ne ko gain, dama gis Fulaani administrateur bu mu nekkoon daf ko quitté, Snap daf ma fa bloqué. Ma bind ko, mu audio, mu ne ma kii, mais waroo koon wax, man lii dam la ko wax pour te sauver frère, waroo ko def. Mu ne non, waxuma ko dara, dama ko woo ne ko yow la wax Kaliphone, mu bloqué ma. Ma bàyyi mu sedd. Mais Fulaani après mu ngi seetaan live yi, jékki-jékki ma ne ko baal ma, mu ne baal naa la. Si la ñëwaat nekkaat moo doo si kër gi, ma ajouté ko bees, mu demaat débloqué ma Snap. Mu ne Kali, xaaral ma wax la, Malick Naar moo ma ni yow yaa ko ni seen diggante yéen ñaar bëggul mu am. Ma ne ko man mii lu may soxore seen diggante yéen ñaar mu am? Dama gis nga capturé ko rek, ma ne ko moytul parce que xaritu Adamo nga. Te Fulaani wax na ko léegi, Fulaani xaritu Adamo la, def na 4 ans ak benn boy bu tudd Général Galsen, dina dugg fii. Boy boobu dafa yàgg si réseau yi, mooy dagg vidéo yi di ko yóbbu YouTube depuis Instagram. Fulaani day ànd ak gaayen boobu ak Adamo, te xam nga Adamo surkem wóorul. Loolu laa bañaloon Fulaani enregistré ko, ëllëg mu woo ko gis ay dambalam, mu jël ko yóbbul Adamo. Loolu laa doon ñaan mu éviter, c'était ça. Parce que booy wax na ko léegi, mu nga naan Adamo xam na ko, Adamo xam na bu baax kuy Fulaani, yabu ko, xam na ko depuis Instagram boobu TikTok yi xewul. Fulaani du ragal, du tapet, ancien la si bi. Mais comme man xam naa Fulaani ancien la, xaritu Adamo la, xaritu kee la, capturé na ko, mën na jour mu jël audio ñoom ñaar wala man du ma ko, mais mën na ko jox Adamo, Adamo di ko chantage. Xanaa ku la ne sangul sa taar la la bëggal, maa bëggoon kon Malick mu dem di ma duulal. Fulaani expliqué yëpp ne ma Kali, yow Haalpulaar nga, Haalpulaar laa, baal naa la ak. Ma ne ko rus naa de, baal ma de, rus naa lool. Wax naa ko ko WhatsApp ak général yëg ñu wax WhatsApp, ma ne ko maa ko def, wax dëgg fa Yàlla, maa ne Malick moytul booy capturé la. Malick jëlaat photo bi envoyé, tuub naa, maa ko def, maa ko def. Fulaani ne jéggal naa la, man je t'aime bien, sama frère nga. Moo tax bu ñëwee fi ma ko naan sama jabar, sama jabar, sama jabar, ñuy kaf, sekkuñu affaire de jabar, dañuy kaf. Daf may audio, daf may kii, mu ne je t'estime, sama frère nga. Mu ngi Amérique, def na plus de 20 ans, yor passeport américain am, fu ko neex lay dem ci àdduna bi. Malick Naar na taal TikTok am, wane ndeem passeport américain am. Malick Naar, naar bi am jamono jooju 9000 followers. Xoolal li kañ la, 11 janvier ba muy message tamit Nabou Dash, mois de janvier boobu Amina Poté mu ngi ëmb ba katt ndeem. Gis ngeen, moom moo ñëw dugg ne hii. Gis ngeen, 11 janvier, kañ la ko Fulaani accepté? 14 janvier. Yeneen gis Fulaani gisu ko woon, mooy accepté message. Gisoo message accepté? Xam nga nit bu ñëwee TikTok yónnee la message, boo ko accepté wul doo gis. Malick Naar moo ko bind message bi ne ko hii, xaw ma hii, xaw ma. Gis nga ko di jaay anglais. Kañ la ko bind message bi? Le 11 janvier, 7h54. Fii preuve lañ lay andil saawaay. Nee nga maa la may Fulaani, yow nga dem gis compte Fulaani bind ko, xoola hii. Fulaani daal di gis message bi le 14 janvier, kon def na lan 3 jours, ne la hey sorry, I just saw xaw ma lan message, peut-être mooy loolu, maa ngi doog a gis sa message. Lan la ko Malick Naar tontu? Is okay, how are you doing? Loolu mooy lan, noo tudd wala du noonu, wala mooy bonjour? Traduire leen ma jàpp leen si. Mami Kia, yégal bu may lire nga traduire ma ko olof, jàpp si, yégal, defal demande gaaw, yégal, des nay preuve. Mami Kia, defal demande. Mami, gaawal, defal demande nga traduiral ma anglais yi. Waaw, nga lire si. Léegi fii hii mooy lan?
Mooy hi. Mooy Salut.
Mooy?
Mooy hi, Salut.
Mooy salut.
Waaw.
Ok, daf ko ne hii. Après kii lan la ko tontu? Yaa ngi gis bu wa leer est-ce que?
Mu ne ko Après waaw, mais gën ko mu ne ko hi, sorry, I just see your message.
Message.
Mooy mu ne ko maa ngi doog a gis sa message, waaw.
Ok, après lii mu ne ko it's okay.
Mu ne ko
How are you doing xaw ma today? Mooy lan?
Mooy how are you doing today? Mooy comment tu vas aujourd'hui en fait, comment tu te portes? Nan nga def?
Malick Naar a ko bind. Après Fulaani daal di koy tontu lan?
Waaw, moo ko def loolu.
Good and you?
Mu ne ko ça va et toi, waaw.
Ok, Malick Naar, Fulaani ne ko good and you? Malick Naar ne ko I am xaw ma lan compi xaaral.
Foog nga zoom ko de, foog nga zoom ko.
Non, xaaral rek, yow kay may ma rek doom day. Malick Naar daal di koy bind nii I am complain mooy lan?
I can
I can complain.
I can de mooy je peux. Complain nag, complain, complain na gars yi anglais xaw man xam nga lan mooy complain.
Waaw, daf ko bind daal.
Mu ne je me plains.
Fulaani moo ko bind good and you? Malick daal di ko ne and yoo xaw ma lan complain. Nañ jàll foofu.
I can't complain la ko bind, mooy maa ngi sant daal. Je ne me plains pas, Waaw.
Ah ok, I can't complain. Yeah, Malick Naar ne ko maa ngi sant.
Waaw.
Ok, léegi fii Fulaani bind ko xaw ma greet mooy lan?
Greet mooy c'est bien quoi.
C'est bien. Malick Naar ne ko nii what is your name?
Mooy sant daal. What is your noo tudd mooy noo tudd Waaw, what's your name, waaw.
Noo tudd. Merci. Merci. Fulaani ne ko lan? Ami Dia, xaw ma lan, ok. Léegi Malick Ok.
Mi ja waaw, turam la ko wax rek, mu wax ko turam, waaw.
Léegi Malick ne ko I like jet where you from xaw ma lan mooy lan?
Ay.
Gisoo, I like jetu where you from.
Ah Non, da koy laaj fan la moom, waa fan la au fait.
Waa fan la. Ok, léegi kii dafa toog ne man maa ko may kii. Fulaani ne ko lan? Mauritanie.
Mauritanie ay étoile.
Mauritania and Morocco.
Mauritanie et Maroc, waaw.
Maanaam métis la. Ok.
Métis la, waaw.
Thank you. Léegi Malick ne ko oh nice, loolu xam naa ko mooy waaw, cool, ah, genre yooyu. Ok, Fulaani daal di koy ne thank you. Léegi Malick bindaat ko lan?
Merci, waaw. Do you know me mooy est-ce que xam nga ma.
Do you know me?
Anglais jubul nag, man francophone la, waaw, mooy est-ce que xam nga ma, waaw.
Mooy est-ce que xam nga ma?
Waaw.
Tarap ndeyam. Léegi fii nga bëgg a taxaw ne Californie moo la ko may, yow nga dugg si TikTok nit di ko doxaan, di ko naan foo dëkk Mauritanie, est-ce que xam nga ma? Waaw, yow nga bëgg taxaw wax sa jabar Californie moo ma may.
Ah, moom moo ko wax xii de, moom moo ko wax xii, moo jàmm sante ak moom.
Waaw, may ma rek, may ma rek, comme day bu mën a duul rek. Léegi mu ne ko don't you con me mooy lan? Est-ce que xam nga ma?
Waaw, do you know me?
Waaw, day wanewu day wanewu.
Waaw, est-ce que xam nga ma?
Kii ne ko lool yes. Ok, léegi mu bind ko ne ko oh ok nothing jui xawma lan gisoo ngay chat.
Ok, oh ok, nothing. Après dafa yéegal sa écran bi.
Which garaawul, dinañ ñëw si yeneen.
Yéegal écran bi, waaw.
Non, garaawul yooyu.
En tout cas daal, bref, comme tu veux dire, moom moo fa dem, moo présenté wu.
Garaawul.
Moo fa
Léegi kay xaaral tuuti rek, lan la bindaat fii? All is good.
Waaw, all, mu ne ko waa est-ce que ça va quoi, all is good.
Mu ne ko est-ce que ça va?
Waaw.
Fulaani.